Wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Alaaji Fall Mbakke. Alaaji, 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 Alaaji Fall Mbakke. Alaaji, Alaaji Fall Mbakke.
Baye Cheikh.
Alaaji, Alaaji, Alaaji Fall Mbakke.
Dëgg la.
Alaaji, Alaaji Fall Mbakke.
Baye Cheikh Abdou Fatah.
Alaaji, Alaaji Fall Mbakke.
Baye Sëñ Abo.
Seexu suyuuxi, yaay seexu seex yi. Badul buduuri, yaay weer weer yi. Xun mun fe xiiri yi, bal ma ca nga yaay seexu ndooli. Alaaji, Alaaji Fall Mbakke. Mooy fal di folli. Te ko neex ma fala ngay fale. Kii mooy Seex bul fu dara. Moom raw na mbooleem ñi fi yaaram ci wàllu wu ne. Moom raw na mbooleem ñi fi yaaram ci wàllu wu ne. Soo daanu bi daanu fu Maamam shérif la.
Xaadi borom, xaadi borom nit ñi.
Shérifun bun shérifun bun shérifun bun shérifun bun shérifun bun shérifun shérifun tuuma jublu la.
Sëñ Fall.
Alaaji Fall Mbakke. Xati saatir tas yaakaar. Bàyyi Sëriñ Murtala Fallilu tas yaakaar.
Déedéet, Baye Cheikh Mourtala Fallilu. Dëgg la.
Nga géejal.
Baye Cheikh Abdou Fatah.
Ana.
Baye Cheikh Abdou Karim.
Muxtaar maa la ko way.
La ilaha illallah.
Muhammad naal Muxtaar maa la ko way. Yow Cheikh naal Fadlu, yow Cheikh naal Fadlu, yaa moom yëfi maama ci la. Lawlaa ka Cheikh Fall Mbakke, xéewali walwali kon. Bun walwaleete na ngeen way. Bun walwaleete, bun walwaleete, bun walwaleete na ngeen way. Cheikh naal Fadlu, Fadlun, xasimun, sharifun, farisun.
Tam magi Cheikh Abdou Khadir.
Kama njëtt mooy wasila.
La ilaha illallah.
Xéewali baawaan. Lo dem na. Xéewali baawaan dootul jeex abadan. Ku sopp Cheikh Fall Mbakke.
Waaw, waaw.
Xéewal wër la. Lor dëddu la. Daa ilaa man daa. Cheikh Fall fi xayri ilaa man daa. Tànne fi xam nañu la. Loola. Borom nguur ga gaaw koo def. Ndi ay ko jubook. Waxu diwaan ya. Seen mbooloo mi xam nañu la. Bayti walaayati. Yaa yar fondement bu wér. Sëriñ nga yaa jetam walaam. Ku ni wàllu yi la. Gaal gaa ngi nii teer. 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 Ku nag ba tar yaa ko la yëg. Ku dugg gaalu sëriñ bi, Cheikh Fall Mbacké àggale la. Buur leen te bu ta dawa daw. Na gaal ga tëdd na léegi mu daw. Daaru Minan la gaar ba ne. Sëfër baa nga fa fale ne. Xabli safinatan duxul janna. Min daatil minani. Yaa asal min.
Gaal gaa nga Daaru Minan.
Mustafa Basiru nga fa ne. Mooy defal di bégal mu refa ne. Cheikh Muntaxa Basiru nga fa ne. Mooy defal di bégal mu refa ne. Cheikh Muntaxa Basiru. Cheikh Muntaxa.
Da ngay jógaat de.
Cheikh Muntaxa Basiru nga fa ne. Mooy defal di bégal mu refa ne. Man ak sa maa la ka way. Man ak sa maa la ka way. Yàlla nag ma dolli may ay xéewal ndax ma mën a way. Ab ki alayhi sey bi ñëw na Tuuba. Ab ki alayhi bagage a tar na paasoon na. Ab ki alayhi su Mustafa doon jaan ñu naan ko saamaan.
Waaw.
Su Mustafa doon jaan, su Mustafa doon jaan ñu naan ko saamaan. Su Mustafa doon jaan, su Mustafa doon jaan ñu naan ko saamaan. Su Mustafa doon law bi dégg maa law. Su Mustafa doon law bi, su Mustafa, Cheikh Modou Mustafa bu doon law bi dégg maa law. Cheikh Modou Mustafa Mbacké bu doon law bi dégg maa law. Bu doon law bi dégg maa law. Bu doon torop bu weexoon ñu naa gouverneur mbaa entrepreneur. Cheikh Moustapha Mbacké su weexoon ñu naa gouverneur mbaa entrepreneur. Bismillah.
Waaw, léegi, yaa Seyda, jëlal sa micro. Waa, xaar tuuti, xaar, joxal yaa Seyda, parce que Cheikh, kii daf noo daaneel.
Waaw, soo terminé rek avant yaa Seyda di ñëw, ñu dem ci maman après.
Ñëw ci yow.
Nga yegg.
Parce que fii mu daaneele, kenn du sëñ Fallu. 45 la toog ci xalifa gi ni kuur bëndëng, rafle meng jiba muut das das ba Ndar. Yaa Seyda, loo yëg?
Xol bu sedd ak fierté ci sunu maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba. Bu ñu demee ba ñëw, dinaa ko laaj sant sanc bi mu sanc Touba. Dinaa ko ci laaj incha Allah bu ñu demee ba ñëw.
Ay ca nee na demal.
Am na solo. Moom, waaw.
Mu ngi may wax léegi ni ma jox naa Mbasin riche 10 mètres alxaaji Akasa Samb addiyey Serigne Fallou Mbacké. Jëlaat naa 10 mètres mbasin riche bi doog a génn, nga xam ni da ngay fóot ba sonn mu mel ni bu bees. Jëlaat ci 10 mètres jox ko Abdoulahi Diop Bichri, defal ko ko addiyey Serigne Fallou, ndax nee na man.